Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Lutte TV, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax dal leen ak jàmm ci xibaar yi lamb fii ci Lutte TV. Li gën a fës ci bopp xibaar yi nag bokk na ci li nga xam ne moo di face to face bi nga xam ne amoon na fële ca Bel-Air, doon jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Franc ak Tapha Tine ak ki nga xam ne moo di Mor Kankang ak ki nga xam ne moo di Prince. Léegi léegi ñu faram fàcce ko. Bu ñu weesoo loolu itam, ki nga xam ne moo di Père May Mangone moom daal dina dikkaat ci victoire bi nga xam ne Baye Mandione am na ko ci kaw Modou Lo. Léegi léegi ñu faram fàcce ko. Jërë ngeen jëf. Maa ngi leen ko doon wax si njëlbeen, ki nga xam ne nag moo di Franc ak Tapha Tine ak ki nga xam ne moo di Mor Kankang ak Prince, ñoom amaloon nañ seen face to face le 15 bi ñu génn. Nag mu nekkoon face to face boo xamante ne jaxoon na loolu, waxante nañ fa ay kàddu, ambiance bi xumboon na itam. Mu nekkoon face to face boo xamante ne ñëpp a ngi ko doon xaar. Léegi léegi ñu won leen image yi dellu si.
Ndeysaan moom Mor, ndeysaan tey bés la si biir bés yi. Mor a def face to face digganteem ak Prince, digganteem ak njool mi, digganteem ak indien bi. Sa waay nga koy ñaanal tey bi combat. Ndeysaan sa waay nga koy ñaanal.
Mbëru Babacar Dadi bi.
Mbëru Babacar Dadi bi, waaw. Mais kooku nag Mor daf ma nax de.
Mbëru Babacar Dadi la.
Mais Dadi daf ma nax.
Kooku du la nax.
Yëg nga loolu?
Du la nax.
Dadi daf ma nax de, waruma nax de. Ndeysaan Mor Kankang nee na ma mbëru Babacar Dadi, mais Dadi daf ma nax. May nuyu soxnaam si ñaareel xaritu jëkkëram, borom parfum yi. Babacar Dadi, Dadi dooru borom bentali. Doom ndeyi Mor Kankang. Ndeysaan amati ngeen bés. Mor a ngi noonu ndeysaan di waaj di léemu di def ay mbiram.
Jëlee ko sa loxo ndijoor bi comme ni nga def léegi nga sànni ko sa ginnaaw sa loxo ndijoor bi.
Mais Mor, mais Mor, mais Mor, mais Mor, mais Mor, man gisuma stress sa kanam, gisuma stress sa kanam Mor.
Waaw.
Man gisuma stress sa kanam.
May na ko mu jàll.
Prince a ngi noonu. Prince wàcc na Papa Ndiaye. Prince a ngi noonu wàcc na. Prince baa ngi noonu. Njool baa ngi noonu. Prince a ngi noonu Papa Ndiaye. Borom ginnaaw raay yegg si na. Njool baa ngi noonu Papa Ndiaye. Prince yegg si na.
La katiyamba kankan.
Ci biir face to face boobu tamit, xam ngeen ni que Mor Kankang ak ki nga xam ne moo di Prince war nañoo jàkkaarloo, waaye ci seeni ay kàddu ñu ngi sàndante ay wax. Ki nga xam ne nag moo di Mor Kankang mi ngi tëkko ki nga xam ne moo di Prince, di ko wax ni du ma sa morom, te it Prince bi man la. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Lamine Seck.
Yow xam nga loolu yow.
Wax nga dëgg di.
Wax ma waay.
Mais nag Mor, kon yow booy dem face à face da nga war a indiwaale sa couronne.
Non, sama couronne du ma ko indi. Lu tax ma koy indi?
Non non, dañ koy teg.
Teg.
Waaw.
Non.
Le combat des princes.
Na wëri. Na wuti ni ma wuti Na wuti ni ma war a wuti jee.
Non, mais couronne dafa war a nekk en jeu.
Boobu dama koo ñafe. Boobu bis bu metti laa ko ñafe.
Yow le 22 décembre nga nekk prince de l'arène.
Waaw.
Moom dafa judd rek nekk prince.
Dafa judd rek nekk prince.
Waaw.
Waaye man dama ko ñaqante am ko. Xam nga xare ba dara la woon.
Waaw. Yow da nga ko xare.
Waaw, man dama ko xare. Waaye judd rek am ko, loolu daa yomb. Man dama ko xare fayit ko.
Deful njàmbaar ba nekk prince.
Man dama ko xare man. Yow su ma ko xaree maanaam boo ma gisee da nga ma yërëm.
Waaw.
Góor du yërëm góor.
Sa diggante ak prince amul yërmande.
Non non, moom lu mu mën ci man la def. Waaye man su ma ko jekkoo, man yàlla baax na sax ni ñuy gis nii bu ñuy fot nii ba ma mer nii.
Waaw.
Du ma bëgg a bàyyi dóor rek ba mu tëdd.
Et puis am na lu ñu gis léegi ci Mor. Mor dafa mel ni léegi dafa commencé yokk ci côté xeex bi.
Xeex bi.
Côté xeex bi.
Kenn mënul xeex.
Lu man lu am lan moo am?
Fit mooy xeex. Boo ko amul demal toogi. Dóoral rek, boo dóoree sa morom dóor. Ku ñu dóor mu daanu nga ànd ak say mbokk. Làmb noonu la rek. Ñaari victoire daa mën a jóg. Loolu mënut a am. Benn victoire yi dugg. Ku ñu dóor waaye la ngay def na nga ci fulaal ba yàlla may si lu mu lay may. Te damaa gëm loolu, man awma tànki ginnaaw, tànki kanam laa am. Du ma taayee di la ko wax.
Ci émission Instant Souvenir la amee woon fii ci Lutte TV. Ki nga xam ne moo di Père Mayumba Ngoné, moom nag dafa daal di catégorique ci combat boobu nga xam ne doxoon na diggante Baye Mandione ak Modou Lo. Moom nag nee na lenn rek moo am, mooy que victoire bi Baye Mandione moo ko amoon, te moom rek moo nekk ki nga xam ne moo daan Modou Lo. Ñu dem déglu ay kàddoom ci Instant Souvenir.
Que combat bi la gën a neex ci histoire làmb ban la?
Bi ma gën a neex ci histoire làmb mooy bi Baye Mandione daanee Modou Lo.
Ay waay jële fulla. Père, kon Baye Mandione daan Modou Lo.
Mooy yéen. Ñoom sax keroog bi ñu demee ci kër ga doonoo jooy. Mantu laay génn, waa kër gi jooy. Ñu ne cey suuf fekkoon tey Père Mbaye Ngoné, cey tey suuf fekkoon Père Mbaye Ngoné. Waa ndax xam na ne am naa fitu su ko njoon koree dóor jam chargé ko ba mu rëpp dóor kat appui rek ci seen kaw laay ñëw ak alkaati yi. Waaw, dama leen di fekk seen kaw. Mais keroog jooy nan ma. Barke borom Tuubaa, njoon dafa jooy na ma yaa fa nekkul.
Ndeysaan.
Yaa fa nekkul, c'est parce que xam na risque bi ma ñeme. Barke borom Tuubaa Mbàkke, Max Mbargane ñemewu ko ci Siteu, Paala ñemewu ko ci Reug Reug.
Aya.
Waaw, te man ñeme naa ko, man ñeme naa su ay wi ñëwee dal sama kaw.
Père, deux dernières questions. Le lutteur le plus grand bagarreur de l'histoire de la lutte sénégalaise tous les temps.
Li gën a yées ci xibaar yi itam bokk na ci nga xam ne moo di mbapat bi amoon fële ca terrain gaal gi nag, combat boo xam ne mi ngi doon dox diggante Ndiaye Obali ak ki nga xam ne moo di Modou Jamteri. Combat boo xamante ne nag mujjut a jeex ndax ki nga xam ne moo di Ndiaye Obali dañ ko daal di disqualifié ndax dafa am comportement boo xamante ne nii duñ ko accepté. CNG daal di ko disqualifié ndax dafa mat adversaire am. Mu nekk loo xamante ne yéeme na lool, ñu daal di xool élément bi dellu si.
Jamteeri am na lu mu signalé arbitre bi. Jamteeri am na lu mu signalé arbitre bi, Papa Ndiaye. Jamteeri am na lu mu signalé arbitre bi, lan la? Ndeysaan, vous êtes plus de 6000 personnes à nous suivre sur Lutte TV. Papa Ndiaye, kookoy Badales. Badales bu Serigne Ndiaye. Si kër gi officiel. Ah gars yi kay man seen carton rouge def ma jaaxal, xaw ma lu ko waral gars yi. Ibou Ndiaye disqualifié nañ ko, nee na ko da ko matt, nee na da ko matt.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu moo nekkoon li ñu leen indil ci xibaar yi lamb fii ci Lutte TV. Di leen jaajëfal ci seetaan wi, di leen ñaanal ngeen wëy ak jàmm ci programme yi ci des, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen xibaar yi lamb.